Bismillahi. Naafila tey gi di tey yi ci guddi di guddi 23. Ñeent rakka lay doon, bu ci ne Faatiya benn yoon, ak idaa jaa nasrullahi juróomi yoon, ak qul huwallahu juróomi yoon. Ñeent rakka, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, bu ci ne Faatiya benn yoon, isaa jaa juróomi yoon, qul huwallahu juróomi yoon. Moo tax mu ne guddi 23 ku ca julli ñeent rakka, bu ci ne Faatiya ak idaa jaa nasrullahi juróomi yoon, ak qul huwallahu juróomi yoon, njariñ jamono des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellusi ci at ma ca tegu. Ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis bay dellusi ci at ma ca tegu. Te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dana dekkiwaale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel, ni ak melax lay gaawe, te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Wasalaam.